Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi, mu mel ni tey la sunu 20eelu guddi ak juróom-ñeent ci weeru koor. Naafila tey bi méngoog bu démb bi di ñeenti rakaa: suratul fatiha benn yoon, suratul tiini juróomi yoon, suratul kafirun juróomi yoon, suratul lixlaas juróomi yoon. Mbokk yi, bu fekkee koor gi ci 9 fan ci leen yem, weer wi feeñ, foofu la naafila yi di yem. Waaye bu fekkee danoo àgg ci 30 fan, naafila 30 guddi bi juróom benn rakaa la: suratul fatiha benn yoon, suratul lixlaas 11 yoon. Mbokk yi, ñu ngi leen di jéggalu, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, ñu yàgg koo teewe ay ati at. Di jéggalu ci vidéo yi nga xamante ni ñu ngi ko doon partagé, di ñaan suñu borom nangul ñu suñu koor, te bu ko nangoo fajal ci jaam ñépp seeni xaajo ci barkeb sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko teewe ay ati at. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ويخافون.